Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al ibada wal xidma, noo ngi siyaare ñëpp ci weer wu tedd wi di weeru safar, te tey di bis bi ci jëkk. Di ñaan sun borom yéen fee bàyyi sun kilifa gi di a Cheikha Mouhamadoul Muntaqa, boole ko ak mboolem kilifay diine yi ci réew mi ak mboolem jullit ñi, may ko wér te mayale ko ñëpp bi jaahi xaadimi rasuli. Di siyaare kilifa yi nekk ci jataay bi di al ibada wal xidma, di teg nuyoo bi ak ziar bi ca na mu gën a selle ci loxoy sunu waajur Baay Xaadim Jóob. Di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp, dégluwun yëpp sax, waaye sëñ Abdul Aziz Touré, ñaan Yàlla gën koo dëbb kàttan ak wér, yàggal ko fi lool, gën a dëgëral taxawaayam ci liggéey bi muy liggéeyal lislaam. Sëñ Cheikh na Abdul Wudud di ko ñaanal ak wér moom it, ak ku gudd fan lool, yëngu yëpp suñ borom nangu ko ci mbaaxam ak yërmandeem ak kattanam. Di nuyu it sëñ bu baax bi doon intervenir ci côté droit te wax ju leer a leer a leer. Man sama kàddu du ci gudd, du ci sori, waaye li ma constaté rek mooy alhamdulilahi rabbil alamina bi nga xamee ne problème buñ posé teg ko ci kaw taabal ji rek, solution ba ci diine lay jógee. Benn muy doomi diine ju jàng diine ba xam ko, wala muy doomi diine ju jàng àddina xam ko, xam dara ci diine. Ñooñu ñaare ñooy boole seeni doole bay indi loo xam ne kenn du ko mën a dindi. Jëlale naa wax ju am solo ji ak leer gi mu leer, waaye teggin yi woddu seen wax yi ñoom ñëpp ba blessé wuñ kenn, offensé wuñ kenn ci li ñuy wax. Maanaam li xam-xam biñ doon génne ay teggin lañ ko booleel, te xam-xam lu mu bari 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 bu ko ay teggin feeñalut kenn du ko mën a jariñoo. Li sëñ bi waxoon ne al adabu ida daxala fi cheyin zanahu wa in xaraja minha shaanahu. Teggin bu duggee ci mbir rafetal ko, waaye bu ca génnee mu ñaaw. Ñii nag seen kaddu yi li tax mu neex a dégg mooy teggin yi dafa not, maanaam dañ koo wax waxin wu teggiinu. Loolu Alxuraan di wax wajaadilhum billati hiya ahsan, booy wax ak ñoom waaw, ak waxulu linnaasi xusnan waxulu xawlan sadidan. Suñ borom dafa bëgg wax ju tegu ci yoon te jub. Kilifa yu tedd yii nag ñoom ñëpp tàmbaleeg Sëñ Abdou Aziz Touré ba ci Cheikh Mouhamadul Gaymi sama soppe bi, ñoom ñëpp seen kàddu yi dafa am lool solo. Waaye Baye Xaadim may wax ne nañu ñaanal ñii fi nekk, Yàlla gën leen a dëgëral nag. Wax dëgg Yàlla, nit ku ne sañ nga boo gisee lu dal sam xel nga ne gis naa lu dal samam xel, te ñii nag ay la yéwén dal nañu xel. Ndax nit ki bu fekkente ne bi xool nga ko gis ne yar nañ ko ci diine, bëgg na lu baax, Am na volonté, am na jom, fas na yéenee jëf def lu baax ngir Yàlla. Kooku nag boo ko gisee da nga koy nangul. Te jéego yi ñu teg jéego yu rafet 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 la. Kilifa ak àddina boo ko amee muy doomi jullit na yow, fas yéene téye ak njullitam na yow, te féete la kaw ci wàllu àddina, da nga koy sant Yàlla. Ndax bu ko sooboon nekk ci leneen, ndax nguur ñaare baaxuwul loolu, maanaam yor nguur sa.